على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال.
Ak ñam ko àndal. Kon xasida yi la moom sëñ Mouhamadou Moustapha Modou Moustapha taxaw bi mu taxaw sëriñ bi ak jumaay Tuubaa ji nga xamante ni jot na ndigal ci sëriñ bi. Kon ñett yi doon na ñett yoo xamante ni lu ci mat a bàyyi xel la, muy xasida yi Sëñ Mouhamadou Moustapha,
Teew nañu fi. Ñoo ngi ñëw léegi ci indi seeni tur.
muy xasida yi Sëñ Mouhamadou Moustapha ak li nga xamante ni moo jëm ci jumaay Tuubaa ji nga xamante ni sëñ bi santoon na ko mu tàmbali liggéey bi. Ñuy sant sëñ Tuubaa nag ci fekkee gi ñu fekkaloo bés bi. Kuréel Jeysun bi nag nekkoon fii di jàng tey ci suba ba léegi, li ñu fi jàng yëpp ci ay xasida, ñu ñaan sëñ Tuubaa nangu ko, fulal ñu ko, Yàggal fi sëñ Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te
ngir muy dox yitte yooyu ba ñëpp teew fi, wax dëgg Yàlla. jotaay sëñ Tuubaa yi.
Yokk mbooloo mi, dooleel ñu. Jëwriñ Mbakki Fay moom it nga xam te moo jiite barab bi, jiite Ndakaaru, Yàlla doole ko, kattanal ko.
Ambassadeur bi Ñooy corps diplomatique.
Ñi nga xam te ne tam ñoo nekk ci mbooloo mi doon ay jëwriñ, ñu mel ne ñoom sëñ Maxtaar Dieng, sëñ Youssou Dieng ak sëñ Mohamed Ndiaye moom nga xam te ne moo yor administration bi, sëñ Youssou Dieng nekk secrétaire général bi, Ñenn ci ñoom sëñ Maxtaar Ndong nekk ci conservatoire bi.
Serigne Cheikh Tall Dioum. Opérateur économique di kenn ci njaboot Serigne Cheikh Mbacké Laay. Man waxuma woon moom li ko tax a jël kàddu.
Kon liggéey bu yaatu la ak ay daara yu bëri nga xam te ñoo ñëw ñu ànd liggéey bi.
Dama doon bàyyi mu leeral ko boppam. Ci turu njabootu Cheikh Mamadou Moustapha ay yi fi war a
Ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax seen taxawaay ak seen pastéef, di ñaan ci daraje sëriñ bi mu defal ñu tawi lana humrana sahi lana badanan wahab lana rusda wa tawfiqa Yàlla.
jox ko cër boobu ndax ci la bokk te xam nañ ni kon Ahmed Saloum Dieng.
Kon damay jox kàddu gi rek sëñ Mohamed
Tafadal mashkura.
Sëñ Mohamed Ndiaye moom mu tàbb ci moom mu yor administration Jeysun bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi teew ci jotaay bi. Defe naa ne Cheikh Mouhamadul Mokhtar Thioune li mu wax dolli ci dara daanaka day xaw a jafe. Day dan noo sas rek, xëy na moo tax ñu yëkkatee kàddu, waaye niñ ko mën a waxee rek kàddu yi moom du bari, ndax ni ko waxee rek daanaka li nga xamante ne moo doonoon sunu sas ci wàllu wi nga xamante ne muy njàngum xasida. Te it ku ne xam na li ñuy wooyee kuréel Jeysun ak dayo bi nga xam ne am nañ ko fii ci jumaa ji ñuy wooyee Masaalikul Jinaan, nga xam ne bañ koy tijji ba suñu joon tey saa su nekk bés yi fi am yëpp nga xamante ne dañ koy màggalee lislaam, di ko màggale yoonu murit, lépp lu jëm ci wàllu njàngum xasida daanaka ñoo ko fiy taxawee, di ci taxaw taxawaay bu am solo. Kuréel Jeysun nag niñ ko xamee 313 personnes la ñuy faral di wax, waaye ci niñ ko xamee dem nañ ba weesu nañu foofu, ndax ñu ngi ci alfun, toll nañ ci 1000 personnes ak lu ko ëpp sax. Te it daanaka loolu mi ngi firndewu ci bés bi nga xam ne moom la fi sëñ Mouhamadou Mountakha teewoon, ñu defoon fi 1700 et quelques personnes yoo xam ne dañoo toog di yëkkati xasida yi ensemble. Kon kuréel Jeysun weesu na 313 personnes, waaye daanaka ni nga ko xamee rek, comme ni ko daara yi di doxee, mbooloo mu ci nekk rek saa su nekk dañuy faral di daje di def li ñuy wax ay répétition, di waajal bés yi nga xamante ne saa su nekk moom la ñuy war a am sunu kanam jëm ci wàllu liggéey Serigne Touba. Li ñuy woowee kuréel Jeysun nag am nañ ay pàcc, comme ni mu ko waxee rek, Yàlla ñun la nattoo ñu jiite li ñuy woowee administration bi, waaye dañuy leeral tuuti rek jëm ci wàllum li nga xamante ne mooy Jeysun, jëm ci wàllum njàng xasida mi surtout, ndax ni ko mën a waxee rek mooy am nañ lu mat ñetti kuréel. Benn kuréel bi mi ngi tudd Jësbu, benn kuréel bi tudd Mawaahibu, benn bi tudd Muxaddimaat. Kuréel bu ci nekk nag am na koo xam ne moo koy jiite, waaye liggéey boobu yëpp ki nga xamante ne moom mooy jëwriñu njàngum xasida bi mooy Cheikh Mamadou Mokhtar Thioune mi doon wax sànq. Dëgg Yàlla mu doon ci borom Pastef lool te di ko saytu saa su nekk nag, di ci dox dox bu am solo. Wax dëgg Yàlla moom jàmbaar la boo xamante ne saa su nekk moom boo ko xoolee ci doxinam rek da lay sonn, ndax saa su ne rek lépp lu ñuy dox moo cay jiitu te moo cay mujj.
Ni ñu ko waxee nag mooy ñetti kuréel yooyu saa su ne dañuy faral di daje ci bërëb bi, saa su nekk kenn ku ne na bés boo jàpp di ko daje fii, di def répétition, di jàng ci xasida yi, di waajal bés yi nga xamante ne mooy ne sunu kanam. Lu mel ni màggal Touba nga xam ne am nañ bërëb boo xam ne sëñ Bass Abdou Khadre dañu ko jox jëm ci penkum jumaa ji, ñu fay teewal bés bi nga xamante ne ñu ngi ciy woo mbokk jullit yëpp, di ci woo mbokk taalibe yëpp ci bés booba incha allah ñu mën teew ci bërëb ba te xam ne waa kuréel Jeysun 313 danañ ko faral màggal foofu ci fan yi nga xamante ne mooy fanu màggal gi, muy amaana 16e, 17e ba 18e safar bi ñuy wàggal màggal gi. Danañ ko fas yéene teewee foofu di jàng xasida yi, te jotaay bi macha allah dinañ ci def lépp lu nu mën ba mu mucc ayib, ba ku fa teew ku nekk rek di nga xam ne daal wax dëgg yàlla kuréel Jeysun liggéey Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Ba tax na ñu ngi woowaat mbokk taalibe yëpp ci wàll woowu ni ñu koy waxee rek. Moom daal liggéey Jeysun bi yaatu na ni ñu koy waxee, xamaa na luñ ci bëgg a wax rek am na lu des, waaye dañuy ciy jéem a sof ay kàddu, xëy na moo taxoon ñu doon jéem a leeral lool rek, di woo nag mbokk taalibe bi nga xamante ne am na yéene tàbbisi ci. Bu ñu ñëwee fii rek daan ñu fi fekk, wala bu ñu wootee ci sunu numéro téléphonique pour jokkoo ak ñun ci liggéey bi nu muy doxee, mënees na leen ko xamal. Bu ñu ci bëggee tàbbit ñu wax leen nan lañ ciy tàbbee pour mën a bokk ci adhésion bi ak carte de membre yeeg lépp lu nga xamante ne da koy laaj. Sunu numéro téléphone mi ngi doon 77 359 12 42, 77 359 12 42. Beneen numéro bi 76 151 50 47, 76 151 50 47. Képp koo xam ne am nga yéene tàbb ci liggéey Jeysun bi, soo wootee ci numéro yooyu daan la xamal liggéey bi muy doxee. Bu ko defee xamal la nooy def am ci carte de membre yi, bu ko defee nga mën cee tàbbi. Loolu daal lañ ci amoon kàddu yi ñuy sànni. Defe naa bu amul lu ñu fàtte, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërë ngeen jëf. Xanaa alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi nuyu bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, di ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan yàlla sun borom mu yàggal ko fi te gën a dolli ak wéram. Di sant yàlla bu baax a baax ci tawféex gi ñu tawféexal ci liggéeyu lislaam bu màgg bii nga xam ni mooy màggal 100 at yi nga xam ni moom la ñuy màggalal sëriñ bi. Di siyaare bu baax a baax Cheikh Ahmadul Muxtaar, xalifa Daaru Xuddoos. Bis bi nag day bis bu màgg ci fàttaliku, ndax sunu jàmbaar ja Xaadimal Mustafa, liggéey bi mu liggéeyal boromam day gën di jëm kanam. Waaye ku ne xam na ni danoo nekk ci xarnu bu yees, ndax téeméer bu ne dafa am leneen luy xew. Li xew nag weesuwul ni liggéey bi nga xam ne sëriñ bi liggéeyal na ko boromam, lépp day gën di jëm kanam, lépp day gën di fés, lépp day gën di jolli. Loolee nag bu njaboot gi dajee ci njiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, joxe ndigal ci ñu dundal ko ci fàttaliku sëriñ bi nga xam ne deful ku ñuy fàtte, waaye yeesalaat suñuy jaayante ci ñun ñi ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne dafa waxoon ni dafa jaayante diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu wu ne ay tagg di bàyyikoo ci moom jëm ca fa mu nekk ca rawda tomba sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku diirub jamono ab liggéeyam day gën di jëm kanam, waaye du des gannaaw. Kon nag lii dafa bokk ci maanaam fàttaliku bu rafet ci sëriñ bi ki nga xam ni jàppoon nañ ni ab prisonnier la ñoom tubaab yi, te mu doonoon koo xam ni daa newoon ci liggéeyal boromam, ndax liggéey bi weesuwul li nga xam ni réalisé na ko ci koo xam ne dañ koy jàppee koo xam ne dafa nekk ci loxo àddina mësul gis ku réalisé lu mel noonu. Kon kooku bu defee 100 at te ñu tënkoon ko ci lépp ba jàpp ni dara mënta ne, ba mu waxoon ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat bi matxi lazi anhul madihu xasir. Tey jii ñuy màggal 100 at, xasidaam yi gën di jolli, xasidaam yi ñu koy gën di dégg fu ne. Ñooñee ko génne woon ba téye woon ko mu newoon ci loxo, jàppoon ni dañuy fay li mu yor. 100 at yi day wane ni sëriñ bi ab liggéeyam fayul, dafa gën a jolli. Loolee nag taalibe yi firnde lañ ci gën gi yokku, waaye xaside yi firnde la ci gën di yaatu, gën a daj àddina. Kon Bu nu amee tawféexu fekke téeméer yii nga xam ni mooy njëkk bi téeméer, kon nag day wane ni sant Yàlla rek a war, waaye day wane ni nekkal suñu borom rek mooy li mat a def. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nu ngi ñaanal Yàlla Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ci joxe ndigal, suñ borom yàggal ko fi, Cheikh Ahmadul Muxtaar suñ borom yàggal ko fi, jëwrin Serigne Mbacke yu fay mi nga xam ne liggéey bi dañ ko indi di ko matalee fii ci Ndakaaru, te ñun ñëpp ñu ñëw ànd si ko ak moom, ànd koog waa Ndakaaru, waa kuréelu Majmahun Nurayni. Nu ngi leen di jaajëfal, di sant tey ñaan Yàlla sëriñ bi suñ borom yàggal ko fi, ndax li mu bëgg mooy ñuy yëngu yëngatu goo xam ni dañuy gën a xam ni sëriñ bi moom am ay mbiram mu ngi gën di jëm kanam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon foofu la ñuy wàccee sunu kàddu, jox sëñ Mouhamed Faye moom it mu mën cee feeñal.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Barki borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sof ci suñuy kàddu ci kàddu yi suñuy jëwriñ ju baax ji bàyyi léegi, muy jëwriñ Sëriñ Xaadim Fall, di jëwriñu kuréelu Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni Touba Xasaa'id, kuréelu Sëriñ Touba. Mu mel ni wax ji yëpp rek tënku na, ndax ni mu ko waxee rek muy mbirum sëriñ bi nga xamante ni bi saa su ne mi ngi gën a fës, mi ngi gën a feeñ, te loolu rek la deyaale woon ak boroomam, ndax dafa waxoon ni bu dul woon jëriñ mbindeef yi duma fanaan benn guddi ci àdduna. Kon njëriñam li yaatu na ba wër ci àdduna sépp. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nga xamante ni bii moo def ñu dugg ci biir Sëñ Tuubaa, te lépp di taw fee xam rek, ndax ñun ñi nga xamante ni bii ñoo ànd ak moom ay tànneefam lañ, rawatina nag fi nga xamante ni bii foofu la jëmale suñu tànneef, muy ñu féetal ko ci xasaayitam yii nga xamante ni dafa waxoon ni mi ngi mel ni njanaaw, ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Yàlla dogal defal ñu tawféexu ñu bokk ci ñi nga xamante ni bii ñoo koy yëkkati ba sëriñ bi lim ci wax ku ne dégg na ko, ba loolu moo waral suñu teewaay fii ngir màggal téeméeri at yi nga xamante ni bii maanaam moom lañ nekk nii di ko màggal, di ci fàttaliku sëriñ bi, donte suñu xel mësul jóge ci moom, waaye lii day firndeel maanaam ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek, maanaam liggéey sëriñ bi nga xam ne saa su ne luy jëm kanam la, luy gën a yaatu la. Di ñaanal ki nga xamante ni bii moo ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom dolli ko fee yàggal lool te mu ànd ko wér, te ñu yàgg topp ci ginnaawam ñun taalibe yi, te mboolem lu ñu jëfal sëriñ bi rek suñ borom nangul ñu ko bi barakati Abdullahi wa xaadimu rasulihi. Bis bii suñ borom def ñu yàgg koo teewe at yu baree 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 bari te kenn bañ a manqué, bi barakati Abdullahi wa xaadimu rasulihi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم.